Asalaamaaleykum, togg yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen indil tey jii nag muusalu jën. Waleen seetloo ne lii ngot la, ay doomu ngot yu ndaw ñoo am ci marché bi. Ngal-ngalu ngot dafa neex muusal. Ñaari geen laa am nii, daal di dagg bu ne ci digg bi, def ci tranche yu dijj. Dina am tuuti crevette moo nekk nii, waaw, lu tolloog 1000 francs rek, sàmbu 1000 francs laa jënd nii, moo nekk nii. Dina am pomme de terre pour salade ordinaire, carotte, concombre, tomate fraîche. Dina am poivron vert, haricot vert, tomate cerise. Gis nga sama nokkos royal bangoogu day dem ci marine bi. 500 grammes soble, libre soble. Dina am salade, waaw, day dem ci salade ordinaire bi. Gis nga dina am tamit citron. Dinaa defar tuuti mayonnaise boo xam ne mayonnaise loxo lay doon. Dina am tuuti dëwlin, dina am moutarde, xorom, poobar, arôme, sauce soja ak vinaigre. Yooyu daal lañ ciy def tey. Dinaa ci piqué nag tuuti laaj ci jën bi. Xam nga jën moom foog nga piqué ko, def si tuuti kaani, mariner ko ak ay citron ak yooyu ndax mu neexal ko, macha Allah. Ñu daal di commencer recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi gis nga damay daal di jël doomu laaj yi, ñaari laaj laa dagg rek, dagg ko ba mu sew. Waaw, ma daal di ko dugal nii, dañ koy piqué ci jën bi rek mu dugg ci biir. Xam nga ngot dafa nooy, neex na piqué laaj. Waaw, mu ngi nii, bu ne rek mën nga ci def 4 côté bu ne 4, ma ngoog, côté bu ne 4. Nii lañ koy piqué yépp ba mu jeex. Léegi gis nga piqué naa yépp ba pare. Léegi damay daal di jiital soble bi ci suuf, daal di def benn kuddu nokkos royal. Am na jinjeer nag, nokkos bi am na tuuti jinjeer. Waaw, def benn kuddu ak tuuti, daal di ci def benn kuddu moutarde, ñu mariner jën bi. Daal di ci def ñaari citron, ñaari citron. Def ñaari tranche la daal, mooy benn doomu citron. Neex ci muusal moom munu ci ñàkk, muusalu jën moom citron du ci ñàkk. Daal di ci def benn kuddu sauce arôme, sauce resto arôme moo nekk noonu. Daal di ci def poivre, poobar baa ngi noonu. Daal di ci def genn wàllu kaas vinaigre blanc. Boo amee beneen bi tam baax na, dama fi am vinaigre blanc, mooy vinaigre bu weex bi. Daal di def tuuti sauce soja, tuuti rek. Daal di ci daggat piment, ndax jën la, foog mu am tuuti tuuti kaani. Ku buggul kaani bu ko ci def. Ci def tuuti kaani sofia, daal di boole yëpp, daal di def sa mélange. Mariner ko nii, daal di ko tëj. Fi mu ne nii dama koy mariner, ma ko mariner nii, daal di ko tëj ba ngoon si laay ñëw nag, daal di muusal sama jën, defar samay salade ordinaire ak yooyu, def sama mayonnaise, salade. Jën bi dafa am fan yi te vraiment prix bi wàcc na bu baax sax. Ma leen di conseiller ngeen def ko seen muusalu jën, marché neexul. Léegi ba ma siy def tuuti dëwlin rek, daal di ko tëj tolloog 3 kuddu wala 4 kuddu dëwlin moom laa ci def noonu, daal di ko tëj nii ba ngoon, daal di togg sauce bi. Waaw, léegi ma sànni ci tuuti xorom, tuuti xorom bu mokk, mu bañ bari, dama ko fàtte woon. Léegi nag gis nga marinade bi, génnee naa ko ci frigo bi laa ko dencoon, def na presque ay 3 heures, 4 heures de temps ma mariné ko, dugal ko ci frigo bi. Léegi taal naa gaz bi, def ko feu doux, waaw, daal di ko togg ndànk-ndànk ba mu ñor. Gis nga légumes yi, maa ngi koy def vapeur nii, dama ko tey. Bu leen neexee ngeen baxal, mais man dama koy tey, xaar tuuti mu ñor. Bu ñor rek ma seppi. Bu paree ñu daal di ko sauté ci beurre, def ci sauce vinaigrette, mooy ànd ak salade bi. Léegi dama ciy daal di def tuuti tomate. Man tomate cerise bi laa jënd, wala leen amee beneen bi tamit, tomate farcie bi tamit daf ciy neex, macha Allah. Waaw, ma sànni si tuuti rek. Léegi nag ma daal di ci sànni tuuti tomate cerise, daal di ko bàyyi, soxlawul muy bari torop nag, tuuti rek, puisque feu doux, feu bi gën a ndaw laa def ba pare wàññi ko, moo koy togg. Léegi nii laa koy bàyyi muy ñor ndànk-ndànk. Bu si kanamee ma ëlbiti ndànk jën yi, bàyyiwaat ba si kanam ba mu fer. Ma daa balaa fer nag ma def ci tuuti crevette bi, soog bàyyi ba mu ñor, ñu daal di ko tekki. Léegi tay naa carotte bi ak pomme de terre bi. Gis nga kii bi moo des, nu ñu koy waxatee, haricot vert bi. Léegi maa ngi ñëw dindi ko sax, presque ñor na. Boo koy tey nag danga ciy sànni tuuti xorom, comme boo koy baxal rek. Léegi gis nga feu bu ndaw, gaz bi feu bi gën a ndaw laa jël ba pare wàññi ko ba mu sës. Ndoxu soble bi moo koy togg ndànk, waaw, ak vinaigre yeeg jën bi génnee ndoxam moo koy togg nii ndànk-ndànk. Léegi damay daal di teg ndànk crevette yi ci kawam, waaw, bàyyi ko fa du rek mu di ko togg. Bu dee sa këriñ, tuuti këriñ ngay def, bàyyi ko fa mu koy togg ndànk-ndànk ba fer. Mu ngoog, léegi def naa ci crevette bi. Waaw, léegi gis nga maa ngi préparé samay salade ordinaire, concombre, tomate fraîche. Préparé naa samay poivron yoo xam ne si laay mën a def mayonnaise bi. Gis nga pour mayonnaise bi dagg haché naa soble, daal di ci def poivron bu vert moo nekk noonu. Génnee naa sama pomme de terre, haricot vert ak carotte. Waaw, yii nag pour mayonnaise bi la. Def naa benn jaune d'œuf ak tuuti moutarde ak benn genn wàllu laaj bu ma haché ba mu sew. Léegi damay ñëw nag daal di préparer defar mayonnaise bi. Waaw, léegi gis nga jën bi ëlbati naa ko, ëlbati naa ko, dama leen ko fàtte wax, dama ko ëlbati. Léegi bàyyiwaat mooy bax ndànk. Léegi dama koy tëj ba ca kanam. Waaw, léegi gis nga def naa benn jaune d'œuf bi, genn wàllu kuddu bu ndaw moutarde, benn genn wàllu laaj moom laa jiital nii. Waaw, daal di commencer ma defar mayonnaise bi. Def tuuti tuuti dëwlin rek, def sama mayonnaise fait maison. Léegi gis nga mi ngi commencé di wow mayonnaise bi. Def naa dëwlin, léegi dafa commencé di dang. Léegi damay daal di jël tuuti moutarde wala sa vinaigre wala citron, nga daal di ci toqal, mu daal di bàyyi. Su bàyyee nga continuer waat, moom mooy tax du dog, tax pareeguma. Donc gis nga bi astuce, dama jël butéelu vinaigre bu jeex rek, butéelu vinaigre bu jeex laa jël nii, daal di ci def dëwlin, dindi bouchon bi def ci dëwlin te jar.
Nga xam ne booy def doo sonn. Léegi nag mayonnaise bi, gis nga, baax na ni, pare na, baax na ni. Léegi li may def mooy daal di ci def soble, def ci poivron vert bi, moom multicolore la, vert ak rouge la. Waaw, daal di def sama sel, daal di def sama poivre, daal di mélanger yépp. Nii daal laa koy defee, mélanger yépp. Léegi dama koy denc ci frigo bi nag. Waaw, gis nga muusal bi mi ngi commencé di fer ndànk-ndànk. Waaw, fumée bi, saxaar si. Waaw, gis nga mi ngi fer ndànk. Sauce bi nag saf na, xeeñ na, neex na, surtout ak crevette yi ñu ci def, mi ngi am goût bu neex ak citron bi, macha Allah. Léegi dama ko fi bàyyiwaat ci kanam, ma daal di soog a fay, parce que presque def na fi une heure et quelque de temps mi ngi fi. Ma wàññi gaz bi di ko togg ndànk-ndànk. Waaw, moom gaz bi booy defar muusalu jën warul fort, parce que bu fooree day dar. Waaw, bu daree ci suuf moom du baax, du xet boobu moom neexul. Waaw, léegi damay daal di defar sauce vinaigrette bi. Waaw, def tuuti moutarde, daal di ci def dëwlin tuuti, ay lu tolloog 3 kudd yu mag dëwlin, daal di def poobar, def xorom, daal di def vinaigre, tuuti vinaigre rek. Waaw, léegi daal di ko mélanger nii. Léegi bu ma sotee pomme de terre bi ci beurre bi, après damay sàkk tibb ci lii sotti si, daal di yëngal ba mu tàng, ma teg na li. Léegi gis nga jën yi ñor na, muusal bi pare na. Waaw, léegi nag damay daal di sotee kii bi, pomme de terre yeeg haricot vert bi. Léegi nag may sànni tuuti beurre ci kii bi, xaar mu seey, daal di def pomme de terre bi. Waaw, léegi gis nga def naa benn tuuti beurre rek. Léegi dama siy def pomme de terre bi. Daal di jël ci sauce vinaigrette bi ma defaroon. Di xaar tuuti mu tàng, ma teggi. Waaw, léegi gis nga baax na ni, damay daal di teggi. Defaat ni tuuti beurre, daal di ci def bi yoon haricot vert bi. Daal di def haricot vert bi, di ci sotti tuuti tuuti sauce. Waaw, tuuti mu dugg ko, ma daal di teggi. Carotte bi tam nii laa koy def. Waaw, carotte bi tamit même chose rek. Waaw, mi ngi nii, carotte bi tam def naa ko noonu, xaar tuuti mu dugg ci biir, ma daal di yekk. Neex na trop nag. Waaw, léegi plat bi pare na nag, séddale rek xanaa. Gis nga mayonnaise baa ngoogu, pomme de terre bi, haricot vert, carotte, concombre, tomate fraîche, poivron yi ma war a def mayonnaise bi, Waaw, sauce baa ngoogu pare na. Léegi nag xanaa ñu seddale rek. Ah, plat bi pare na, macha Allah, ma ngoog, saf na sàpp, musalu ngot baa ngi. Ah, macha Allah, di leen ko yekkal yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, yi ma leen waxoon yépp a ngi nii, dem na ci. Mariné nañu yenn yi, sauté ko, defar suñu mayonnaise fait maison. Ma leen koy yekkal yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, ñu xaar yeneen togg rek.